Ndax ñun dinañu gaaw a développer? Fooguma ko. Ndax ñun dinañu jël suñu temps consacré ko ci lu ko jar? Fooguma ko. Ndax ñun dinañu toog ba comprendre soog a répondre? Gëwuma ko. Ndax ñun dinañu jagleel fulla importance bi nga xam ni mooy suñu dund? Yaakaaruma ko. Li am ci ay polémique ci sortie bu Cheikh Omar Diagne ci débat bu ñu ko invité woon ci benn télé, muy wax, ku nekk di ko saaga wet gu nekk. Ci ñun, kan moo gëmul woon ni fii ci Sénégal ak njaam amoon na fi? Yéen ñëpp ko gëm. Kan moo gëmul woon ni amoon na ay buur yu ñu doon naxe, di leen jox ay seetu ak yeneen ci ay objets yu ñàkk fayda ngir ñuy jaay ak di déclarer ay ndaw ñu di leen jàpp, laata ñuy jël ay nit di leen yóbbu ñuy xeexal France? Ñaata jaam lañu fi jëlee? Xanaa du yéen yéenay puukaréew ba léegi li nga xam ne mooy Gorée ak li ñu fa awale ci ay jaam yépp yóbbu leen di leen jaay? Xanaa du yéenay wax ba léegi nii nit ñu ñuul ñi dañu am doole ci bépp continent bi mu doon, seen sago yóbbuwu leen fa, ak njaama leen fa yóbbu woon, ba xëy benn bis ñu abolir lépp lu jëm ci buumu jaam, ni jaam amatul? Ci yéen, kan moo gëmul ne l'islam am na ak jaam? Ah kay, am jaam di ko goreel wala nga ñàkk ko goreel, mu nekk sa objet lu existe la, te pourtant nit la comme yow mi nga xam ne yaa ko moom. Waaw, yooyu yëpp dañ ko bàyyi noppi ci. Kan moo gisul ci yéen ni tubaab bi da doon utiliser ay nit pour ñuy persécuter nitu diine yi nekk fii ci Sénégal? Bépp sale boulot ab sénégalais moo ko defal tubaab. Kan moo gisul ci yéen ay jàmbaar, ay xeexkat ñu rey leen? Kan moo leen tayle? Ay sénégalais. Kan moo doon xeex ak ñoom? Ay sénégalais. Ñaata ci ay xeet la ñu jël utiliser leen, ñu participer ci ay xeex ngir sacrifier ay nitu diine wala ay icônes yi nekkoon fii ci Sénégal? Waaw, jëf yooyu yëpp nan lañ koy tudde? Jàpp sa moroomu nit jaay ko kaneen, du jëf-jëfu traître? Xakay, parce que gënoo ko, da ngeen a wor seen originalité yéen ñaar. Jàpp nit ki won ko tubaab bi ndax mu jox la ay objets yi ndaw, jiitaloo sa intérêt bopp, loolu nu mu tudd? Trahison. Bàyyi leen caaxaan, delluwaat leen ci baatu traître, lan lay tekki ak fan la jógee, lan la nit ki di def ba tax ñu ne kii traître la. Bu fekkente ni bii sama intérêt bopp wala sauver sama bakkan dina tax ma woon la ginnaaw, sacrifier la ci benn intérêt bu ñu bokkoon, muy bokk réew, taxawal nation bu dëgër, bu dëggu, wenn askan wu am doole, wu dëggu, wu dëgër. Su ma defee lu safaanook la ñu waxoon, damaa wor. Kenn ku nekk yaa ngi wax di tontu, ba sax dégg naa ay médias yu naan ay surtout tirailleurs nee nañu daañu kalaame Cheikh Omar Diagne. Dañuy caaxaan rek. Bien sûr, tirailleurs yi ñu dóor ay bal ñu daanu ci caaro yi, ñu ànd ak tubaab bi def ay complice, ay nit yu ñuul lañu comme ñoom. Caaxaan baaxul. Bu fekkente ni bii dañu ni contexte bi mooy président de la République dafay honorer tirailleurs yi, Cheikh Omar Diagne waxee na neen, mun nañ ko jàppee noonu ci wàllu politique. Mais président de la République li mu bëgg a jëmmal ci kanamu tubaab bi mooy tooñ ngeen nu, tooñ ngeen suñu ay maam, rey leen, tooñ ngeen suñu ay maam, utiliser leen, jox leen objet pour ñu wan leen ñeneen mbaa ñu jaay leen ñeneen. Tooñ ngeen ñu ci suñu ay maam, ngeen jël ñenn ñuy recruter ñenn, ngeen collaborer ak ñenn ñuy toroxal ñeneen ñi ci des. Tooñ ngeen ñu. Tooñ googu le président de la République bëgg tubaab bi am ci reconnaissance, nangu ko et jox leen li ñu méritol ci wàllu ndàmpaay. Waaye nation bi ci boppam demandé waat beneen respect boo xam ni war nañu leen ko jox, te loolu mun na impacter ba ci dundu tey gi ci wàllu koom-koom. Nañu bàyyi caaxaan yi. Gis nga, singali nit rek wala benn groupe rek dem ba ërtal leen ba dootuñu am sañ-sañu joxe seen xalaat. Méthode boobu dafay jeex de. Sañ-sañ bi nga am ci joxe sa xalaat la amee sañ-sañam pour joxe xalaatam. Am na sañ-sañ ni képp koo xam ni da nga contribuer woon ci lu tax ñu jàpp nit jàmm, lu tax ñu jaay nit, lu tax ñu rey nit, lu tax ñu sàkkal pexe nit, traître nga. Et c'est la pure réalité. Waay waay, yónni waat leen histoire, yónni waat leen histoire, wax leen ma Lat Joor ak yeneen kilifa yi diine yi ne ci Sénégal, Alboury Ndiaye, kan la ci tubaab bi xeexal directement te amul nit ku ñuul wala sénégalais bu dox ci diggante bi, jiite combat bi, jiite xeex bi? Waaye histoire ko bind. Léegi dañuy bind histoire, ngeen bëgg ko comprendre comme ni mu leen neexee, et jël ko politiser ko, bëgg dal ci kaw nguur gi, jël Cheikh Omar Diagne def ko seen pont bi ngeen di jaar.
Pour mën a dal ci kaw nguur gi. Caaxaan baaxul. Am réew bu bëggee développer dina génn ci gudde gi ngeen ko dugal actuellement, muy ay débat yu terre à terre. Caaxaan baaxul. Nañuy interroger suñu bopp tey yónniwaat histoire, tey atti suñu bopp ci dëgg te bañ a naxante te dakkal parparloo gi, ndax lu ëpp tuuru. Nangu nañu ni suñu ay maam yi jàmbaar la ñu woon, waaye nañu leen nangul seeni ay njuumte comme ñun suñu jamono ji itam ni ñu doone ay jàmbaar waaye di def ay njuumte. Kan moo passé sa génération te defoo njuumte? Xanaa ko mat sëkk. Te nit moom fii ak mu ngi tudd nit di dund ci ak ñàkk a mat.